Heure bu baax bi jot na, temps amatul, ama xool sama sañse, dem seeti sama bébé, moo ma ko tàmmal, mënuma toog li nelaw ci man moo koy yee, mooy sama wéetal.
Voilà, min ngeen hashtag bi, jaajëfal leen. Midi Plus la sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live, TikTok live aussi, ndax équipe digitale baa ngi ci ginnaaw. Jaajëfal ñoom Adja, ñoom Magui, jaajëfal la Mary Bey Diouf, nuyul téléspectateurs yi ak internautes yi.
Maa ngi lay nuyu, Ndiaye, di fay aussi suñu téléspectateurs yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen dalal ak jàmm ci seen émission lu xew ci biir internet bi. Ñu fas yéene rek yekkal leen li nga xamante ne moom lañ leen toggal tey.
Wax nañ fi mu ne nii kay li fi xew élection yi la.
Waaw.
Résultat yeeg prolongation yi nga xamante ne moo xew ci réseaux sociaux yi ak internet bi.
Waaw, les prolongations se poursuivent. Xam ngeen ne ba léegi résultats yi officiels yi génnagul. Donc chacun y va de sa plume laay ma wax sax. Ku ci nekk yaa ngi def sa publication. Ñi bokk Bennoo ñu ngi proclamer seen résultat, wax ne ñoo gagné fii. Ñi bokk Yeewi, intercoalition Yeewi Wallu, ñoom tamit ñu ngi def. Mais surtout Ndiaye, vidéo yi ba léegi.
Mi ngi wadd.
Non, mi ngi wadd. Vidéo yi daal ñu ngi wadd chaque jour, chaque jour, chaque jour.
Mais jaajëfal aussi waa #SénégalVote. Ils ont fait un travail remarquable depuis le début, comme chaque élection hein. Jaajëfal leen ndaxte d'ailleurs léegi Sénégal gis nga bokk na ci hashtag yi gën a kawe mooy Sénégal vote. Gis nga ñoom ñooy doon defar Infographie.
Effectivement. Am na résultat yu bëri yoo xamante ne sax foofu lañ ko jëlee.
Partagé officiellement, parce que ñoom dañuy liggéey ak source sûre, comme ni ko média classique yi di defee. Donc ci PV yi la ñuy sukkandiku. Jaajëfal bu baax waa Sénégal vote, chapeau. Ñoom ñoom Ñi nga xamante ni vraiment initiative bi ngir lépp leer te lu am solo la.
Merci pour l'excellent travail.
Ay ndaw ñu nekk ci internet di def lu rafet a rafet, baax na ñu gën leen dooleel, baax na ndaxte bokk na ci hashtag yi nga xam ne ñuy doon suivre ñi nekkul Sénégal sax. Internet amul frontière, dañ doon suivre grâce hashtag sunu législative 2022, mais tamit boole ci #SénégalVote. Jaajëfal leen bu baax a baax. Léegi nag, gis naa vidéo Maître El Hadji Diouf. Moom mi ngi ñu ci bari envoyé ñu ko, ah, mais pas saaga yi quand même.
Non, saaga yi duñ ko tegtale, mais nag vidéo bi
Sànq rek ñu ngi doon wax, ñoom Pape Cheikh ñi ngi doon wax léegi fi jamono toll, mag ñeeg ñëpp ay saaga léegi.
Waaw, loolu moo tax dañ ko banaliser léegi nag. Kii moom ku koy gis xam na ne mooy Maître El Hadji Diouf, dafa mer bi muy wax ndax mi ngi waxee dënn ak xol. Mais vidéo bi depuis démb mi ngi daal di tourner ci réseaux sociaux yi, surtout Twitter, ndaxte am na ay kàddu yu mu yëkkati par rapport ak nekk sénégalais, par rapport ak par exemple suñu maam yi ay Diouf lañu, Njaay lañu, ku amul sant sénégalais yooyu nag. Ñenn membre Twitter yi jël ko, xam nga rek nu ñuy def, ku ci nekk di ci débat wala di ci commentaire. Ñu déglu leen xanaa tuuti vidéo bi rek.
Non, vidéo bi kay duñ ko Non, vidéo bi kay moom dañu ko baal, c'est que officiel juste parce que bu montré que ni ñëpp ñu ngi ko doon gis sànq rek, ñu ngi doon wax lu ni mel.
Duñ leen ñamal, duñ ñamal tuuti.
Ñu ci bari di ko fustiger. Sénégal du débat boobu moo ñu gën a amal solo. Ñun ay débat Diouf ak Sarr ak yooyu noonu.
Waaw.
Sénégal gi yëpp benn bopp la.
Ñun ñëpp benn bopp la.
Ñun ñëpp, loolu dafa am solo. Waaye di wax ni rek xam naa ne yeneen vidéo yi moom parfois nga gis ñi nga xamante dañuy mer, ñiy jooy. Gis naa ci benn ex député, bon, député la woon. Bon, ex député, mais xam naa résultat yi moom da ko bett.
Waaw, da ko bett, moo tax mu jooy jooy yu métti yooyu moom Awaña.
Député Awa Niang la.
Waaw, député Awa Niang la.
Ñu ci bëri ñoo ñu ko envoyé di wax ni voilà, élection yi parfois gars yi dañuy dem ak.
Waaw, dañuy dem ak dënn. Dañuy dem ak dënn. Ah, yow tamit.
Boo xawee am yenn déception yi peut-être xam naa.
Waaw, ah, xoolal kii moom. Kii moom Waaw, mu ne moom internet yi nee nañ boo moom buy weddi xaru.
Bamba dañ ko gagné fële. Ah.
Ah, du man samay wax nag, internet yee ko wax ba monteel ko vidéo noonu. Gis ngeen ni mu toogee nii, croisé loxo yi.
Gars yi dañuy yëpp politiciens yi nag.
Def nii. Waaw, ñu ne nag seet leen Bamba, Bamba ndax bu suy weddi xaru. Waaw, internet yee ko wax.
Réaction yi bari na, message yi bari na, vidéo yi bari na, yu ci bari dañ ko daal di dajale, mais li ci gën a fës bokk na ci xew ci internet bi. Yu ci bari yéen a ngi koy gis statut WhatsApp. Mais député bi nga xamante ni vraiment dafa am déception, nu mu tudd? Maire bi doon jooy.
Kii la waay, ay waay, tur ba dem na waay.
Tegal leen ko, tegal leen ko.
Damay dem, damay dem mag. Damay jëm mag.
Yaa gore. Teraanga bu ne def nga ko ci dëkk bi. Teraanga bu ne def nga ko fi. Tey ñu la sa bor. Teraanga bu ne def nga ko fi.
Moom la Awa Niang, moom laa doon wax léegi. Moo nekk APR. Moo nekk APR, député APR la woon.
Après résultat yi njëkk yi la doon vidéo yi.
Exactement, parce que vidéo yi si lañ ko jëlee à chaud, muy jooy. Xam naa voilà, amoon na xëy na gisoon na mbooloo, waaye défaite bi xëy na la comprendre wala mu metti ko. Donc xam nga rek ñun jigéen ñi aussi on est émotif.
sama yaakaar Victoire bi la moo ko doon jooyloo noonu, nekk de contraire bi la.
Waaw, ah, day metti yow tamit.
Moo tax nag Vidéo yi ñuy partagé ni ñuy leeral yi ni baax.
soo si demee ak dënn nii.
Donc jooy yi peut-être mën na nekk ndam.
Waaw, mais bii du ndam.
Bii défaite bi la.
Waaw, bii défaite la, bii du ndam.
Am na solo.
Waaw.
Karim Wade tamit gis naa mu def buzz ci suba léegi ci réseaux sociaux yi.
Karim Wade kay nee na après le buzz du père, le buzz du fils. Waaw, ndax Karim Wade dafa daal di def benn message boo xamante ne mën nañ ko tënk ci ñetti poñ. Benn bi, premier poñ bi mooy day féliciter ki nga xamante ne mooy intercoalition Wàllu Yewwi. Beneen bi mooy nee na pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, un président en exercice, maanaam président bu nekk au pouvoir, dina retrouver wu du am majorité Assemblée nationale.
Mooy cohabitation bi.
Mooy cohabitation bi. Nee nañ loolu c'est une première dans l'histoire du Sénégal. Beneen bi nag waaw, moom si résultat yi ñoom yi ñu joxe, ñoom si yooyu la ñu basé wu pour wax loolu.
Dafa jàpp ni résultat yi
Ñetteeli poñ bi mooy nee nañu après victoire bi, maanaam bu ñu reposer sur le, maanaam bu ñu bàyyi mu sedd, nañu mobiliser waat pour voter loi yi nga xamante ne nii nécessaire la pour nee na sauver le Sénégal. Daal di signé nag Karim Meïssa Wade depuis Doha, def benn photo teg.
Moom Doha rek la nekk depuis boobu di envoyé WhatsApp am, envoyé vidéo yi, bon, envoyé message par écrit. Vidéo yi, parce que dama yaakaar ne moom mën na def vidéo ci période yi. Def benn vidéo.
Nañu xool rek ndax dina def vidéo.
Militant yi.
Rassuré wala dalal xel. Ah, gisoo kii moom nee na déglu leen jàmm la Karim Wade wax na de ci ab communiqué. Waaw, donc source si daal di cité ki nga xamante ne moo di source RFM bi. Donc mi ngi noonu.
Léegi am na benn vidéo bi ñu doon wane sànq.
Waaw.
Député Awa Niang, ce n'est pas la dame qui pleure, c'est la dame qui console.
C'est la dame qui console.
Dañuy rectifier, c'est que xam na ñu ci bari internet yi ñu ko envoyé via suñu hashtag bi.
Waaw.
Mais dañuy rectifier te sànq bi ñuy wax dañu yaakaaroon ni moom moo nekkoon ex député bi, moom moo nekk. Ah, kon xam naa militante. Militante bi la doon rectifier noonu, la doon consolé.
Kon Moo nekk lu sol, moo sol lu rose li.
Député bi moo nekk noonu. Ah, loolu baax na ci. Nii la.
Waaw.
Vidéo yi ñi ñuy envoyé gannaaw bi dañuy vérifier via suñu hashtag bi. Sànq bi ñuy envoyé dañu yaakaar député Awa Niang moo doon ki doon jooy. Mais du moom.
Puis militante la doon nax di
moom moo doon consolé, donc militante bi la doon. Baax na ci. Nii la rek via internet bi en temps réel la ñuy am info yi. Vérifier daal di partager. Baax na ci aussi. Jaajëfal bu baax suñu père Mara Dieng, jot nañu message bi. Internet yu bari di ñu envoyé message via suñu hashtag. Am na démb ku ñu ne émission bi ngeen def dafa neex, mag yi, paa yeeg yéey damay daje, dama ciy daje ñu ci bari. Am na kenn ku ne ma vidéo ko pour mu wax li ñu xalaatam ci émission bi, pour ma teg ko ci émission bi. Ma ne ko non, mu message nañu. Parfois yenn termes yi day technique, nañ koy gën a mën a expliquer. Moo tax sax à chaque fois ñu koy gën a mën a expliquer en wolof.
Ba mu terre à terre daal.
Pour paa yeeg mais gën a mën a comprendre.
Waaw, waaye dafa am yenn terme yoo xamante ne Njaay xamu nag, xamuñu nu, xam nga technologie da ko xas a tënk. Donc pour xanaa ñu woo docteur kii Massamba Gueye.
Parfois ñu ñuy leeral ci yenn termes.
Waaw, mu ñuy leeral par exemple ay screenshot.
Voilà.
Xeet yooyu ni nga koy waxee ci olof.
C'est des termes techniques.
Waaw, ay termes techniques la yoo xamante ne nii boo ko bëggee traduire en wolof rek da ngay fausser signification bi.
Waaw, mais xanaa dañ leen koy won parfois.
Waaw, dañ leen koy won screenshot, ni ngeen di defee screenshot ci seen téléphone. Moo xam boo leen yoree ñetti bët bi wala beneen bi. Donc dinañ leen ko, en tout cas dinañ ci gën a bàyyi xel, Njaay.
Am na solo. WhatsApp indeeti lu bees wala fas yéene indeeti lu bees. Saa su ne plateforme yi dañuy indi ay changement yu ndaw a ndaw ci seen li nga xamante ni aussi mooy gën a ñoŋal seen plateforme yi. WhatsApp ñoom nee nañu fi mu ne nii ñaari téléphone portable, benn numéro mën nga ko am ci benn WhatsApp.
Waaw, dafa nekk loo xamante ne nii nit ñi dañ ko doon xaar. Donc benn compte WhatsApp boo xamante ne pour deux téléphones lay nekk. Di nga ko mën a dinañ ko mën a bientôt utiliser. Parce que léegi loolu ba léegi amagul, c'est-à-dire soo amee sa benn compte WhatsApp ci sa benn téléphone lay mën a nekk. Donc di nga mën a jël benn compte WhatsApp bi partager ko ci sa ñaari téléphone selon fi ngay nekk. Donc mu nekk loo xamante ne nii ay innovation la wala ay yu bees yoo xamante ne moom la ñu bëgg a indi, mais pour l'instant dañ koy passer en version ci Google Play Beta programme bi. Foofu lañ koy door a tester, mais du loo xamante ne ni Day officiel, waa, day ñëw.
Officiel pour le moment. Dañuy tey testé ba pare.
Dañ koy testé.
Ñu doog ko tas.
Exactement, dañ koy testé ba pare.
Mi ngi en gestation.
En gestation. Mais am na tamit leneen loo xamante ne nii WhatsApp mi ngi si. Xam nga dafa soo yónnee message, am na benn message bu ndaw si suuf boo xamante ne WhatsApp da la koy yónnee ne la cette discussion, maanaam seen sa waxtaan bi, c'est privé, dañu ko crypté, maanaam yow ak ki ngay kii rek ñoom ñoo ko mën a gis. Dafa am nag ay association yoo xamante ne dañuy lutter contre la pédocriminalité, maanaam ñi nga xamante ne ni dañu nekk en ligne di nax ay ndaw. Donc dañu ne boobu xëy na baax na pour adulte, mais ñoom tamit il faut que ñu am accès si yenn message yu xale yi ñi gën a jeune ñi yor WhatsApp pour ñu mën a éviter loolu. Parce que kii nga xamante ne mooy Union Commission européenne dafa daal di gis ne que 85 millions de photos ak vidéos à caractère pédocriminel dañ moo daan jàll ci WhatsApp bi en 2021. Léegi nag ñu bëgg WhatsApp jóg ci loolu.
Bloqué ko.
Voilà, bloqué ko, aider xale yi.
WhatsApp ni di dalal xel yi.
Di dalal xel, day dalal xel yi ak xelu parents yi.
Baax na, plus de sécurité. Sécurité à 100% amul ci internet. Chaque jour dañ koy wax, sécurité à 100% amul. Gis ngeen plateforme yi nga xam ne moom la ñuy wóolu, ñuy bind ay messages cryptés. C'est sécurisé. Mais ba tey bu leen wóolu. Donc lépp loo ñu ci mën di def na nekk lu leer, lu wóor. Baax na.
Te c'est aussi bon de préciser que ne message yooyu même gouvernement amu ci accès.
Donc
parce que da ngay gis période élection ñuy transférer ay message naan faites attention, message yi ngeen di yónnee gouvernement baa ngi Contrôlé.
contrôlé.
Non, loolu amul.
Amu ci accès.
Fake news la.
Baax na ci. Leneen loo xamante ne démb tamit benn pas envoyé nañu ko message. Paa yeeg mère yi yeeg ñoom.
Ñoom ñu ñuy suivre bu baax.
Nee ñu ñoom dañuy seetlu ni seen téléphone portable mën nañu taxaw kenn même buñ ko xamulee. Constat la, même bu du paa yi rek, mag ñi sax, xale yi sax. Même boo taxawee nit ki nii, nga dellu ubbi sa Facebook, Facebook proposé la ne la.
Profilu nit ki nga taxawaloon.
Profil nit ki nga taxawoon.
Baa nga romb nit rek xanaa boobu gën a dee.
Mën nga romb, mais algorithme boobu loolu nu muy demee noonu?
En fait loolu xeetu Xeetu intelligence artificielle la ba léegi.
Ñu ci bari laaj nañu ko, ah.
Parce que dafa am, il faut d'abord ñu différencier, Ndiaye, parce que dafa am algorithme, am intelligence artificielle. Bokkul. Intelligence artificielle moom la ñuy wax benn programme boo xamante ne day mën a def lépp lu nit di def. Algorithme moom mooy li nga xamante ne ni dafay toppandoo lu les tâches humaines, maanaam les actions humaines, maanaam yëkkati nii, def nii.
Toppandoo.
Alors que intelligence bi moom, voilà, nit ñi li ñuy def ak yow, loolooy différence. Léegi nag Voilà, léegi yow nag bu ñu taxawee nii wala ñu romb sax benn boutique, données yi nga xamante ne dañ koy xeeb suñu téléphone, da koy daal di enregistrer, yónnee ko.
Intelligence bi expliqué woon nañu ko fi ak deepfake bi.
Donc su ko defee ñu dañ soo rombaatee wala nga nekk ci Facebook bi, sa profil dañ lay proposer yooyu façon. Am nañ ki nga xamante ne ni moom mooy un spécialiste bu tudd Gérard Dacosta. Moom daal dinañu defaral explication mu gën a dugg ci différenciation boobu ak lu tax loolu. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Ci lu ñuy woowee intelligence artificielle. Donc lan mooy intelligence artificielle? Mooy jël benn machine jéem ko def lu nit waroon def. Donc technologie boobu noonu mooy xarale boobu noonu mu ngi presque ci domaine yëpp. Mun naa citer médecine, éducation, sécurité, lépp loo xamante ni presque nit ñi dañ koy utiliser. Tey seetlu ngeen que man damay enregistrer sa numéro, yow nga enregistrer, automatiquement suñu jëlee ci cas Facebook da lay suggérer ne la est-ce que bëgg nga diw nekk ak yow ami. Wala beneen cas bi mooy moom day xalaat que yow xarit X nga, Y xarit X la. Donc mu jéem a xool naka la leen di boole pour yéen ñaar tamit ngeen ne xarit, parce que dañ ne yaa leen bokk xarit. Moo tax yenn saa yi soxloo jël sax numéro jàmbur pour mu suggérer la. Yenn saa yi sax da ngeen di taxaw, parce que xam nañ ko Facebook am na accès ci say données. Da ngeen di taxaw nii ngeen di waxtaan, le fait que muy capter réseau bi, xam que par exemple yéen ñaar yaa di waxtaan, automatiquement après nga am suggestion. Donc dafa am lu bëri loo xam te intelligence artificielle da koy def. Ci réseaux sociaux yi tamit mooy traduction, boo làkkee olof mu def ko français, wala anglais mu def ko olof, ainsi de suite, et cetera. Donc dafa nekk leen loo xam te dafa am doole, même si domaine sécurité day permettre nga mën a identifier nit ki lan lay jéem a def, intention mi est-ce que yu baax la wala lu bon, xam nga, ak yeneen affaire yu bëri, naka lay réfléchir.
Mi ngi noonu moom Gérard Dacosta, miin ngeen ko ci émission bi, xam-xamam màcc ci mbirum intelligence artificielle yeeg algorithme yi mu doon expliquer. Wax na ko, ñu ci bari dañuy confronter loolu. Ñu ci bari am ñu ñuy interpeller, ñu bari dañuy poser question bi.
Duñu comprendre.
Loolu nan lay demee, duñu comprendre. Mais explication yi am na solo, mais surtout ni ñu ko illustré. Donc yooyu bu mu leen jaaxal. Donc nga gis nit tey taxaw ngeen waxtaan vite fait, même si boo yorul numéro am.
Mais am na lu gën a gaaw sax, Ndiaye. Da ngay jël sa téléphone, dugg Google di seet benn affaire.
Nga pare dugg Facebook, ñu proposer la affaire.
Mi ngi Mooy explication yi Gérard Dacosta wax.
nga ne mais attends.
Jaajëfal bu baax Jili CSB, suñu sponsor officiel, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal. Cadeau yi ñu fiy joxe ci émission bi yëpp, moom Jili moo ñu koy jox, ñu daal di koy jox te internautes yi. Yu ci bari dañ leen wax ñu dem ci seen boutique yi nekk Colobane, Gueule Tapée, cité Kër Góor gi, Parcelles Assainies. Jaajëfal ko bu baax a baax Jili CSB, numéro téléphone mi ngi noonu, mi ngeen ko, mooy sponsor officiel.
822 47 00.
Voilà, sponsor officiel bu émission li xew ci biir internet bi. Suba dinañ leen wax TikTok beeg vue de profil bi. Question boobu tamit da doon ñëw lu bari. Vue de profil bi dama koy gis lu bari.
Waaw.
Xam naa ne suba on va expliquer aux
C'est possible de savoir kan moo xool sa vidéo sur TikTok.
C'est important loolu.
Waaw, dinañ leen won suba incha Allah naka fan naka ngeen di jaar ak soo leen bëggee aussi désactiver boobu fonctionnalité.
Aha, téléphone portable dafa doy waar de. Léegi gars yi talatuñu dara. Bu dee xeex sax, ëllëg ko ñu àtte, dañ lay filmer.
Dañuy taxaw di filmer.
Mooy li xew Italie.
Italie, waaw, benn noir boo xamante ne il est de nationalité nigérienne, nit ku ñuul. Tubaab bi nekk ci kawam. C'est des images insoutenables nag, mënu leen woon kon mënuñu leen ko woon parce que dafa xaw a violent. Mais en tout cas, comme ni ngeen ko gisee ci dessin bi, noonu la amee. Mais au lieu nit ñi àtte bëgg a xam lu xew, ñoom ñëpp ku ci nekk dañu génnee seen téléphone di daal di waa filmer ba dafa mujj faatu malheureusement. Donc du ñàkk dinañ ci ñëwaat incha Allah, dinañ ko topp.
Coow lu rëy foofu ca Italie, moom nationalité nigérienne boobu nga xamante ni maanaam ñenn ñi jàpp ne dañ ko doon seetaan, filmer ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi, faf ñu ko doon faat.
Course la en fait.
Lu doy waar la.
Ku njëkk am information.
Image moo tax Ñu mu nekk noonu. Ñu won leen ko. El Hadj, li nga doon wax ci téléphone portable yi rek.
Bilaay.
Li nga doon wax li ci téléphone portable yi léegi.
Waaw.
Nit ñi talatuñu dara, téléphone portable.
Il n'y a plus d'humanité en fait, amatuñu compassion boobu, empathie boobu.
C'est le monde actuel. Jamono bu ne ak lu ciy xew. Lu ci waay mën.
Ah.
Xam nga léegi du sax boo ci dugg da ngay téye sa téléphone. Des fois je me demande, avant téléphone nan lañ daan toogee ci douche bi. Mais maintenant on peut plus aller même ci toilette sans téléphone.
Duñ fa yàgg.
Dafa bokk ci suñu dund, da ngay xool sa téléphone bu déchargé woo sax da ngay dof.
Baa nga fàtte ko rek.
Voilà, c'est la vie. C'est le monde actuel.
Jaajëf.
Bon ben, à demain.
À demain inchallah.
À demain inchallah, Pape.
À demain.
À demain.